Yàlla dafa dogal ñun ñu dëkk fii ci Géejawaay, di ay nit ñu dëkk fii ci Géejawaay, muy département bu mag. Yàlla dogal Ousmane Sonko jóge fële ci àll ba di wëndeelu ci réew mi, ñëw daal di attaqué suñu leader yi nga xam ni ñoom la ñu yaakaar ñu ne ci dëkk bi di fi liggéey. Te ñoom Yàlla dogal na mus nañoo am décret, mus nañu leen a nommé, mus nañu am signature. Ousmane Sonko nag moom dafa yàpp nit ñi, ndax dafa respecté wul Sénégalais yi. Ndax bu respecté woon Sénégalais yi, du jóg rek dal ci fonctionnaires yi, di saboter administrateur civil yi ci Sénégal gii ñu nekk. Moom ab inspecteur impôt la, waaye dafa nekk ci réew mi di liggéey, musta am décret, musta nekk directeur, musta jiite dara. Yàlla dogal mu nekk ci réew mi di liggéey, làmmañam wu rëy, ñàkk a maandoom, ñàkk a téye gémmiñam tax ñu raje ko ci administration bu Sénégal. Kooku amul lu muy wax. Géejawaay gii moom bu mu fi ñëwati, waa dëkk bi na leen ko may te dem fa mu dëkk. Bu fi ñëwatee nag, buy ñëwati, bàyyi boo mu yor ab korobiya te ànd ak police ak gendarmerie, ndax buy ñibbi bu soobee Yàlla du delloo loxoy neen, parce que nag dafa bettaate rek ñëw fii. Yambar yi mu fi fekk nag, ñoom respecté wu leen, parce que ñi mu àndal ñu ñëw fii, bu leen respecté woon du fi nekk di xas waa dëkk bi, di xat administration bu Sénégal. Lat Diop mi muy wax nag administrateur civil la, waaye ak am ay décret yu bari. Lat Diop jox nañ ko fi investissement, mu yor ko. Jox nañ ko coopération financement extérieur, mu yor ko, am ci résultat. Directeur général LONASE, mu yor ko, defaraat kër ga. Guédiawaye Football Club bii ñu nekk, moo ko yore, génne ko ci suuf, yëkkati ko ba ci kaw, ba ñépp teg yëkkati bi ci kaw. Waa mani club yi ci dëkk bi, poste de santé yi ci dëkk bi, fu ne Lat Diop gaare na fa ambulance ak échographe. Mi ngi ci emploi ndaw ñi, mi ngi financé jigéen ñi, mi ngi liggéey li mu war a liggéey lépp. Aliou Sall, waaye ñii du ñu ay moroomam. Ñoom xale yi ànd ak ñoom sax duñu moroomam. Moom daa tojul fenn. Ousmane Sonko tojul fenn. Dara lu mu mus a def ci réew mi ñu ni moo ko fi def amut. Ay Ziguinchor, bu ñu joxee Ousmane Sonko seen dëkk, danañu ko rëcc te dootuñu tàggoo ki problème, ndax nitu problème la, nitu ay la, saytaane la, du nit ko am solo. Ñun nag xam nañ ko. Gis nga Ousmane Sonko, xam nañ ko de, xam nañu Khombole, xam nañu Bignona. Léegi nag dañ koy laaj Suliana. Xam nga li gën a garaaw fi may daaneele mooy yonent bi nee na ku nekk mën naa nekk jullit ba mu des fenkat. Ousmane Sonko fenkat la, Ousmane Sonko rambaaj la, Ousmane Sonko fumiste la. Ñi muy diir mbagg du ñuy moroomam. Ñoo ngi koy xaar nag Géejawaay nag moom mayetuñ ko mu ñëw fi.